Nee na malaaka yi ñu ngi lay rëbb boo ciy faatu sa war a gëj. La tax sa borom kër takk la ci farata ak sunna mooy nga fegal ko mooy Yàlla. Gannaaw gu mu la takkee ba nga nekk soxna, su mooyee feneen Yàlla, sharia da koy rey. Kon soo ko teree sa bopp, yaa ko njëkk a rey. Loolu moom maa ngi koy lancer message ci soxna yi, ñu bàyyi ko xel. Su fekkee ne nag dañuy tudd faru rab, faru rab am na ci góor, faru rab am na ci jigéen, waaye faj ko it lu yomb la. Ab jullit su setee sell, takkook alquran, sabbal suñ borom tabaraka wa taala, lépp luy rab ak luy seytaane daf koy daw. Ndax yonent bi sa alquran wax na ne fa iza qara'ta alquran, booy jàng alquran, ja'alna baynaka wa bayna allazina laa yuminuuna billahi wa yawmil axira ijaban masturan. Kon li may digal ku góor ki, jamono bu yëgee ne soxnaam mel na noonu, na bëri moom lu muy ànd ak njàpp ak lu muy tudd Yàlla. Seytaane buggul ko tudd Yàlla. Nga karatéka yi bu ñu lay dóor, da ngay dégg ñu yuuxu rek dóor. Gis nga yuuxu boobu dafa yóbbu sa xel mi, ñu mën laa dóor fi ñu la war a dóor. Baatu allahu akbar it fu ko seytaane déggee rek daw na. Moo tax yoon saa salaam jàngal la ne soxna si bala ngay joteeg moom na nga ñaan, na nga wax ne ci olof: Yàlla téyel ma seytaan, te nga téyel ma seytaane ci li nga may wërsëgal ci soxna si. Soo ko waxee seytaane da lay daw. Kon ngànnaay yi ñu yonent bi jox muy suñu kilifa, xam na ne am na, mais jox nañu missile yi ñu ko war a dóor ba défendre loolu. Kon dañoo jàngul suñu diine ba xam suñu kilifa gi, kilifaay jullit yépp di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ngànnaay yim ñu jox ci wàllu faru rab. Rab yi ñu nag ñoom ñoo bokk dëkk fii ci kaw suuf, ñoo bokk nekk, mais li ñu am alquran moo mën rab, moo mën jinne, moo mën seytaane. Ndax jinne yi biñ déggee alquran la ñuy wax inna samina alqurana yahdi ila rusdi fa amanna bihi. Dañuy wax ne jinne day jommale, waaye alquran ko jommal. Kon góor ñi na ngeen takkoo set ak sell ak jàng alquran ak muslu. Boo ko defee sa soxna, faru rab bu mu nekk day jóg ci moom. Soxna it nag it nañuy takkoo li leen yonent bi digal. Am na jinne yoo xam ne ñu ngi bokk ci njabootu Samharush ak Ifrit. Yuuru jigéen bu dul muuru la ñuy dundee, moo leen di indil seen yenn bopp yi métti yi ci ëpp. Nañ ko bàyyi xel. Kon bu leen sharia digalee ne nañuy muur seen bopp yi, nañuy muur seen cër yi, loolu la Yàlla waxoon ne inni a'lamu maa laa tax, xam naa lu ngeen xamut, kon gis na lu ngeen gisul. Falla xeeg naas yi lu yomb ci suñu làmmiñ yi, lu ñu jege lool, waaye ak am doole. Min charri maa xalaq, Yàlla musal ma ci ayu lépp loo bind. Xanaa far rab ay la lay indil, kon bu la ci Yàlla musalee kay nga mucc. Kon nag dañ faral di jàng fatiha, falla xeeg naasi, ndax moom la Yàlla tuddee almauzatayni, ñaar yi lay musal.
Salaam, Alassane Anne, fan si Caba, fan si Caba wal fajri. Waa mais yow bu fekkente ni yéen ñaar da ngeen a àndoon muy neex, ab nattu dab ko, waa mais da nga war a ànd ak moom ci ngor googu rek, parce que man foog naa nit moom bu fekkee da ngeen a bëggante, nga bëgg ko te Yàlla rek tax, su ko dara dalee war nga ànd ak moom ci loolu, jàppale ko ba mu wér. Ndax fii moom lépp lu fi am rek suñ borom moo koy dogal. Mais nit moom bu fekkente ni ànd ngeen mu am natt bu ko dal, da nga war a ànd ak moom jàppale ko ba mu wér, parce que loo fi gis moom suñ borom moo koy dogal quoi.
Macha Allah, Souka Mbaye, ñoo ko déggandoo, mu nekk kàddu yoo xam ne askan bi wax nañ ko, mu nekk loo xam ne naa la lu ne fu ne ku ne nga ca, ku nekk mën nga cee wax, ndax leeru jamono moo di ni mel. Souka Mbaye, mu nekk loo xam ne nag métti na trop, parce que nga am sa soxna, def ci moom la ko def ci moom li nga xam ne moo la war, am naa na sax yenn yoo xam ne bëgg nga ko sekk ak moom muy bañ. Bu fekkee man dama naan bu fekkee xam nga ne am na lu mu àndal, mieux vaut nga comprendre. Mais dafa am ñoo xam ne dañ koy am di ko nëbb seen borom kër yi, ba dem sax day andi ay problème. Seen borom kër dañuy dute ndax seen soxna si bëgg na leen wala yéene na leen boppam. Souka Mbaye, ndax nag neexul tey nga soxla sa bopp guddi gi, làmb sa soxna mu won la ginnaaw. Us kii bi wax na ko léegi, ki nga xam moo bëgg a jël place oustaz Talasus, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nee na loolu l'islam daganul ko. Tey bu nekkee Souka Mbaye dafa dal nga xam moom di sa borom kër, mu ne la dama la soxla tey ci guddi gi, làmb la nga bañ. Amaana yenn kàddu yu mu lay wax sax mën na la gën a frustré ba yenn yu bëri da nga koy gën a daw ci moom. Mu nekk loo xam ne naqari na daal Souka, neexul neexul. Waaye dama naan nañ ko comprendre rek. Bu fekkee yow ku góor ki xam nga ne xel ne ki nga xam ne moom ngay denc am na lu mu àndal, na nga ko comprendre, parce que dafa nekk loo xam ne Souka mën nañ ko faj.
Mën nañ ko faj, da nga koy soutenir, yóbbu ko ci ñi nga xam ne mën nañ ko faj, ñu fajal ko ko. Parce que yéen ñaar yi nga xam ne yéenay sa yéen a mën a comprendre ante, yéen a mën a waxtaan. Lépp loo gis nag, communication daf cee baax. Bu ngeen toogee waxtaan ba trouver solution, amaana yu bëri mën na ñàkk. Mais bu fekkee dalaa dal nga nëbb ko sa borom kër ba yenn yi mën la cee dal, ba sa sëy sax mën na cee tas, parce que tam neexul mu takk la soxla da nga bañ. Loolu mun na tas sëy, parce que benn góor bëggul loolu. Lu bëri dina ko dutaloo.
Dëgg la.
Sànq sëñ bi wax na ko léegi, nee na affaire de njaalo, parce que góor gi sax dina dem ba ne est-ce que sama soxna si kat nekkul am na fu mu koy uti ci biti. Amaana sax yow loolu nekku sa xel, yaa ngi xalaat li ànd ak yow li noo koy def ba fajee. Mais dama naan lépp rek toogal ak sa jëkkër nga wax ko li la dal, ngeen xool ngeen trouver solution. Pour man su kaa mu nekk loo xam ne lu ma ci war a bëriwul, ndax nag oustaz bi daanaka tënk na lépp.
Wax na lépp, dëgg la.
Damay jox kàddu gi Alaaji Sarr rek mu daal ci wax xalaatam.
Waaw, xam nga bu dee rab la, pour nga communiquer ak moom problème la après.
Dëgg la.
Wala pour mu ñëw yow di waxtaan ak yow problème la.
Non, sa jëkkër.
Bu dee rab la, dañoo nekk ci cadre rab.
Bu dee rab la, aha, rab.
Bu dee dañu nekk ci cadre rab, ñu dugg ci rab yi. Parce que ni mu lay xañee boppam noonu lay xañee pour bañ a waxtaan ak yow.
Dëgg la.
Mais mënta ñëw ci yow naan la damaa ami rab, moo tax nga may soxla du may bañ. Nii ak nii communication boobu pour mu am problème la.
Waaw, c'est vrai, parce que rab bi day bañ sax nga wax ak sa jëkkër.
Waaw, donc loolu du mën a ne bu dee rab la.
D'accord. Doo ko mën a digérer.
Am na yoo xam nag reewande la. Am na tamit jigéen ñoo xam ni dañoo xamadi di ko jiiñi rab.
Billaay moo ci ëpp nag, danoo réew ba dof.
Capricieuse.
Yaa ngi dégg?
Kaawu rab la ñuy wax de.
Waaw. Non, am ma ne dafa am ñoo xam ni dañ koy jiiñi rab. Waaw, di am lu rab te amuñu dara. Yaa ngi dégg? Par yenn saay laajoon nañ waa ji dara, waa ji amut lu joxul leen ko, amut ñu ami rab.
Waaw.
Tëdd am neneen nu ñu comporté woo, am nu ñuy doxalee. Wa ilaa ñu bëgg dara créer benn mbir moo xamante ni bii di rab rablu te fekk rab newu fa. Yooyu aussi tamit daf ci am. Ay tappale dafa am ci mbir yooyu.
Mhm.
Xam nga gis nga jigéen sa borom kër, parce que dañ laa maye. Sa borom kër su ne la soxla naa la, da nga ko caa war a fekk. Xam nga li tax lool bu dee nit sa soxna si amul benn ngànt.
Bala mu ko was.
Ngànt mooy mu feebar ak et cetera, wala mu gis mbaax ak yu mel noonu.
Mbaa.
Bu dee loolu amut, xam nga ni Yàlla bindee góor ak ni mu bindee jigéen bokkut. Góor jigéen mën na ko soxla te du mën a fonctionner parce que da dul man. Mais jigéen moom fu ko góor soxlaa moom, bu dee loolu dalu ko mën na ne. Moo tax tey sunu borom di jël loolu teg ko daan yooyu mu teg leen ko foofu, parce que moom mi leen bind moo leen gën a xam. Léegi nag jigéen ji nga xamante ni bii boroom këram a ngi koy soxla, muy bañ gauche ak bañ droite, loolu tamit ku góor ki dañ koy wax leen am na sañ-sañu takk kenn, na wut beneen jabar.
Dëgg la.
Am na ñu bari yoo xam ne jigéen pareen saay jigéen moroomam a koy yar ba mu jub.
Mhm.
Dëgg la.
Am na ñoo xamante ni bii tey gis nga jigéen naturellement Yàlla da ko bind mu war a wujjee, parce que bu gisut ku mu wujjee sax yow lay wujjeel.
Bien sûr.
Loo jënd mu ne ah yaa ngi sañ doo ma jënd lii ngay jëndal sa bopp, lii ak lii ak lii.
Mais tamit
Commencé na la yéegi yéen ñaar mi ngi lay def rival.
d'accord, mais Alaaji Saa, bu nekkee moom dafa am rab, faru rab, cadre
Dëgg la.
May ma rab yi waaye yéen ñii ñëpp, yéen ñi fi mu ne kuñ ci waxal, yéen ñi ñëpp am ngeen faru rab.
faru, léegi bu nekkee jëkkër ji xam na dafa am faru rab, mu laaj ko boppam mu bañ, mu xëy takkal ko wujju. Mais est-ce que waa d'accord, waa
Célibataire yëpp am nañ faru rab. Ku ci sëy nag rab ba dem na man raba ma téye woon benn rab daju leen sóob rek.
mais est-ce que tey bu takkee beneen jabar, bu takkee beneen jabar
Yéen di sóoba faatu bi boo waxoon ak moom léegi mu ne la ay man sama rab bi fekk benn rab jóg bu benn waay di ñëw di takk joxe may gu njëkk rab ba di fa jóge ci saas. Ay man nii ak naa dañ maa ñaanal te fekk kenn ñaanul leen.
Mais faru rab am na de saa.
Waaye ma ne dimbali ma, dimbali ma.
Faru rab am na de. Ah, des fois mu teel a ci lu bari tamit aussi.
nga am faru rab ñu takkal la wujju, Alaaji Saa, est-ce que newul?
Faru rab am na des fois mu teel.
Waxuñu ne amul de, waxuñu ne, waxuma ne amul. Waaw, parce que noonu la geru rab amee. Man am na sama benn waa joo xam ne dafa jékki-jékki naan démb nag sama geru rab bi li ma ko wan. Pour te dire que ni ñaar yëpp am na.
Ah, faru rab dafa am. Des fois doo ba doo am doom.
Waaw waaw, xam nga ñaar loolu am na, mais tamit bu leen fàtte ni tamit tappale am na ci aussi tamit.
Dëgg la.
Waaw, am na ñoo xam ne dañ koy utiliser pour di def seen tappale. Voilà.
Omar.
Waaw, xaw tey jii non fi
Alaaji Saa, xam nga kañ lay ànd ak ñun.
Ah, du ànd kenn.
saa waxee moom mënoo ko daax, réewande da ci bari ak ay caprice, mais aussi ñàkk bëgg.
Dëgg la.
Waaw, parce que pour man booy dugg ci sëy, bëgg ki ngay àndal tamit daa am lu ci war, parce que koo xam ne mu ngi lay guddil, mi ngi lay bëccëgal, jamono ji ngay toog moom mi ngi yëngu, maanaam jamono ji ngay nekk ci kër gi moom mi ngi ci naaj wi.
Wallaay.
Kooku bu wàccee da nga war a fexe ba ngeen bokk kër gi, maanaam moom dafa war a sax fàtte ni woon mi ngi ci naaj wi.
Mais bu ñëwee ak say caprice, doo dox ci bëgg-bëggam quoi, parce que bëgg-bëgg yi góor mooy li ma koy faral wax, ñettam du suur quoi, bëgguma ci egg.
Waaw waaw, mooy ñett Yàlla rek.
Yan ak yan?
Ñettam du suur,
Ah,
Mais
ñettam du suur.
biir.
Biir ak ban.
Biir ak ban?
Waaw, ñu bàyyi noonu. Ñettam du suur. Loolu da jigéen, góor, jigéen ju ne bu dee ànd ak jigéen, ñett yooyu war na fexe ba di ko matal ci digganteem ak moom.
Waaw
Mais aussi tamit boo demee bay am excuse, maanaam nga waxtaan ci, communication dafa baax. Parce que nit dina toll ci wéradi ci yaram, dina toll ci stress ni ko góor di amee ba yenn appétit sexuel yi du ko amati.
waaw.
Mais yooyu yëpp nit day toll ci niveau boobu, njaboot sax day indi lool. Maanaam jigéen dina jaboot ba benn moment du amati yenn désir yi. Mais loolu li ñuy waxtaanee ak sa borom kër la. Te des fois ñu jëñ ko ay faru rab, gelu rab. Comme man sama xam-xam màcc ci loolu, du ma bëgg di ko évoquer parce que lu irrationnel la. Man lu mënul teg loxo, des fois damay bañ di ci lii. Mais dama mës a dégg benn docteur, am na leen lu koy indi aussi tamit, planning yi ci la. Un médecin mu wax benn genre planning, je pense que c'est les pilules yi ñuy jël. Maanaam boo koy tàmm di jël, da ngay am kii nu mu tudd, da ngay wow.
Ngay cherche.
Waaw, wow boobu mooy indi doo am appétit sexuel. Parce que jigéen pour mu am appétit sexuel ni yenn ci pilules yi ak yi ñuy planning da koy joxe. Man dégg naa un médecin am ko ba kon ji koy jiñ rab tamit, des fois lan lay war nañ xool ñoom lan la ñuy jël ba tax duñ am yenn désir yi.
Waaw.
Parce que boo nekk ci sëy aussi.
D'accord.
Am na it ñu ay hémorroïde, jigéen ñu hémorroïde day tax.
Waaw.
Jigéen hémorroïde ni muy amee hémorroïde.
Waaw, da jigéen, ah, jigéen dëkk nga naan ko.
Non, waaw, da koy wàññi, même da koy wàññi. Hémorroïde siti ba y a des maladies yoo xam ne tey ji day jur lu mel noonu. Loolu daal des fois rab bi moom, li naan rab bi moom dafa gën, dafa yaatu ndodd rek ba lu ñu yëkkati teg ko ko.
Lu ñu yëkkati ne rab la.
Mais comme mënuñ ci dut baaraam, mais yooyu yëpp war nañ ko lii. Mais thèse nag bi jiitu moom saa da ko wax mooy rewande, bari ay caprice, parce que ñaan nga waaji li, bëgg nga ci waaji li, bëgg nga ci waaji li. Solution bi saa joxe aussi nag, man moom laa gëm, mooy góor dafa war a bari soxna. Maanaam góor buñ ko dul ay ayloo ay da koy dal.
Ay dal na ko, voilà.
Man ne li ma jaaxal mooy yow li
Man d'accord,
Ah non
nga wax te ñoom duñ
non, man
non non non
ay man loolu ma jaaxal.
d'accord naa si kaw ngeen
non, dafa war a bari soxna parce que des fois sa jabar mun na tukki, maanaam sa jabar mun na tukki, mun na
Dangaa amul. Yaakaar yaa ngi sant Yàlla.
Maa ngi sant Yàlla ke
tukki,
Dangaa
yow
mun na feebar,
bëgg.
santoo Yàlla.
mën na am lu ko dab, mais diggante sax mun na am ngeen xuloo, yooyu yëpp
Yow dangaa bëgg doo takk.
Waaw waaw.
jikkoom feeñ. Loolu tax des fois wujjee baax ci, maanaam que c'est-à-dire que lu mu naan loxo la, maanaam na nangu xola, maanaam ki maanaam li naan xama lañ bu mbul bañee làmbay nangu.
Kii kee
Nangu ci bañ.
Maanaam danoo war a toll ci niveau boobu, maanaam bu dee ni ki aaw bi nanguwul wala ñaareel bi nanguwul, ñëpp mu ñu xëy bañandoo.
déedéet.
Loolu tax kay bu la Yàlla defalee teraanga am ci lu bari aussi tamit day baax am ci
Ah, ñu gereew loolu moom ko
Man
ñeent wala
gereew xam.
d'accord naa ci li ngeen wax de, mais
lii wala cetera.
Waaw.
ci kaw soxna si mu nekk reewaande wala mu nekk moo ko tey, mais xam nga ki ànd ak rab buy def Omar du tey.
Ki ànd ak rab noo ko xamee?
Ah, mais moom xam na ne ànd naa rab parce que des fois da ngay dem seetlu sax ñu ne la dafa am
Maanaam c'est-à-dire que
Danga am faru rab.
ay àndandoo.
May ñu sëriñ boobu di la wax moo la ëpp rab. Léeg-léeg mu ne la da lay seetal ab rab, fekk ay rabam la lay wax.
Mais non, man bëgguma dugg foofu. Léegi nag am na ñoo xam ne seen rab da leen di merloo, am na ñoo xam ne dañuy nii, mais li ñuy wax naan rab bi moo ko joxe yëpp ay jikko la Yàlla moo ñaale nit.
Waaw, di la def loo xam ne en fait doo ko tey daal.
Dëgg la, dikkale
Billaay, waaw.
Dikkale, réew, doof,
am jikko,
Dikkale kii,
bari caprice, di gedd, di bañ, yenn saa nga màtte.
wala
Omar.
matte feeling la.
waaw.
Waaw,
Ah, matte
Fatou ñëwal.
ça dépend ca marché ba, ça dépend ca marché ba suka.
feeling la. Matte ba ca feeling ba la. Loolu matte feeling la.
Yooyu yëpp.
Fatou ñëwal.
Mais daal bu ko suñ borom mënalee ñun góor ñi moom, xoolal jigéen ñi daal bu la neexee bañ, mais daal nañ ñu nangul ñu bari ay soxna.
Wala si matte rek.
Bu mbul bañee rek la may nangu.
Waaw.
D'accord, suka ndeysaan mante ça dépend ca marché ba rek, marché yoo marché bari bokkul waa macha allah.
Ca feeling la. Ca matte bala.
Eh, émission bëccëg nga nekk naan ay batt yu bokk.
Waaye nag di ñëw
Jome jome.
Mais ça loolu ci ne.
gis nga Moussa boo duggee ci yooyu rek gis nga
Émission bëccëg, émission bëccëg nga ne.
Mu wax la ne parce que waxam da koy neex.
enjoy.
Enjoy.
Waaw, macha allah Didi, am na solo. Faru rab dañ naan jigéen bu bëree caprice ñu ne faru rab la, wala muy xañ boppam borom këram ñu ne rab la. Am na yoo xam ne saa wax na ko du rab, mais nag am na rab, am na dëggantaan.
Réew la. Am na kay ànd
Àndandoo, waaw.
Rab am na te day jàpp nit comme góor comme jigéen. Dañ koy xaar sax lu ci ëpp ci jigéen, mais lu ci ëpp ci góor. Am na góor ñoo xam ne ñu ngi fi mel nañu war a mel, toll nañu war a toll, mais mënaluñu daanaka seeni jabar lu bari. Lu tax mooy rab moo leen koy xañ. Am na ñi nga xam ne tey jii seen kii, maanaam am na ki nga xam ne dama doon waxtaan ak moom, mu ne ma sama bu tëddee tagaru lalam rëg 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 lay def di yëngu. Waaw, ba mu depuis mu sëyi bu tëddee rek guddi te affaire bi balaa mu koy gën a sonal mooy mu nono, maanaam moom kese mu nekk fa day mel ni da koy xuuxal.
Jëkkër ji nekk fa.
Day mel ni affaire bi day gësam tagar bi. Parfois mu nekk ak jëkkër ji, tagar bi di yëngatu. Bu ko nee tagar bi yëngatu, mu ne ko noo tëddal nga bàyyi noonu. Mais jëkkër ji xam na lu mu waxul jabaram, xam na loo xam ne jabaram xamu ko.
Kon jëkkër ji moo am gelu rab.
Mais Voilà.
Moom ay àndandoo quoi.
Voilà. Voilà, mu maanaam mu toog benn instant ba photo wu.
Waaw.
Far Yàlla dogal ak bi mu photo woo benn fête la. Li may wax ni ñu bëri nañ ko mën a seede ndax fekke nañ ko. Bi mu photo woo ci iPhone am, ci seetu, côté seetu bi la taxawoon. Léegi beneen image boo xam ne kenn xamu ko, image boo xam ne kanam xar kanam bi kenn mënu la wax xar kanamu lan la, mais jëmm nit la lay jox feeñ ci image boobu noonu. Loolu noonu buñ la nee kooku Non, non, du
Du taxandeeram.
Non.
takkandeer, beneen image la. Ay image
Nee na
Rab wi la.
yi feeñ ci photo bi.
Rab bi la aha.
Loolu dalay leer que ne lii nii du loo xam ne mën a taxaw nga ne rab amul. Kon rab am na, mais ñi nga xamante ne yore nañ ko nañu faju, moo xam góor la, moo xam jigéen la, ndax dina la yàqal ci sa
Am na ñu ko mën a faj nag.
Mais lal bi mën ñu koon gën a daajaat rek jëm ko defaat tagar gi nun koy
dund, na la yàqal.
Non, Omar,
tegeeg yooyu.
Man gis
sérieusement
Yow rab bi day rab bi day jaloux instant le fait que soxna si di fa tëdd.
nga gis nga lii ma lay wax nii. Gis nga gis nga lii ma lay wax nii.
Lal ba ci boppam normal tagar ga.
Li ma lay wax nii dama ci mën a teg loxo.
Defar rab bi.
Waaw.
Damay tele lañ nekk, bëgguma wax, mais loolu dafa am. Rab dafa am.
Yaa nekkoon ca tagar.
Ñi nga xamante ne nii am nañu ko wala seeni borom kër am ko, ñu di ko dund, xam ne lii la. Xëy na faju boobu nag moo yombul ci côté góor ñi
Waaw, waaw, yombul.
Des fois daje bi daje.
ak côté jigéen ñi. Nañuy faju, bañ a décourager aussi ci li nga xamante ne ni moo di ñaan.
Am na faju bi saa ma jox la benn affaire li ci jiitu mooy say arrière.
Waaw.
Nit ku ne dafa am cosaan.
Cosaan, voilà.
Ñu bàyyi xel
Yaa ngi doog a ñëw, kon yaa ngi ñëw, kon yaa
Voilà, voilà, Omar,
non non non,
ngi ñëw.
ah voilà.
je vous rejoins parce que am na lu ma ci xam.
Voilà.
C'est ça, c'est ça.
Mais di dellu see cosaan daal pour man bañ a bàyyi da am loo xam ne daf lay topp à vie. Bu jarul bàyyi nag comme da lay yàqal. Waaw, jeex na.
Waaw, c'est ça, c'est ça. Kon loolu la rek, am na solo di.
Voilà.
Am na ñoo xam ne tamit même
Souka Mbaye.
Temps jeex na.
même ci sëy même ci sëy bi ngay sëy ak sa borom kër, des fois da ngay sëy ak sa borom kër ba pare rek mu mel ni beneen jëmm mooy ñëwaat. Waaw, faru rab dafa am saa
Waaw, waaw,
Wala ngeen sorante namante boo leen dajee rek ku ne maanaam am ñoo xam ne buñ gisee rek.
saa bàyyi heure bu may wax rek nga def ma ni saa naa bàyyi naa la.
toj toj ngay wax dama laa
Non, pourtant li muy wax ni am ñoo xam ne saa
Pa bi lay dawal ci.
Saa du ma wax mukk loo xam ne doo du naka si góor a jigéen, du ma ko jaban, am naa fu ma ko waxee.
dañuy nama saa.
Ah jomet kon pour lool.
Waaw.
Su nga di waa
Jome pour wax loo xam ne naka su dul noonu la, parce que instant boobu la góor a jigéen nañ ci wax.
Souka ca
Wax naka su dul noonu.
yaa ngi dax sponsor, yaa ngi dax sponsor Jomit.
Merci, waaw. Parce que am na
Jomet wax su dul noonu.
lu mu la tere rek tee ko ba jommet, lu mu la tere rek tee ko ba jommet Souka.
loo xam ne du ko fa mën a wax. Lu de loo ma wax rek dinaa ko téye ba jobe, ndax pour moom damay wax loo xam day garaaw gros nan bàyyi noonu garaaw ci faru rab
Macha allah Souka Mbaye mu ngi noonu, mu nekk loo xam ne nag ça existe, kër boo dem, maanaam kër gu nekk rek am na ku ko fa yor, waaye tamit bu fekkee yaa ko yor nag da ngay jaar jëm waaw cosaan ak aada, ku nekk am na sa culture.
ak cosaan surtout.
Des fois tamit mu nekk yoo xam ne si famille la ñu la ay tuural yi tuural yi nga bañ ko ba ñoom rab yi fekk si la. Donc mu ngi noonu, mu nekk loo xam ne lu moo tax moytu la ak yenn colin yi tamit da koy andi. Mu nekk loo xam ne Souka Mbaye boo ko amee du lekk du doo xam ne dañ naan bees la wala yow rek yaa ko fi am. Ñu bëri koy am di doxaale ak moom, dañ koy faj tamit muy wër.
Tubaab yi amuñu rab xanaa tubaab yi.
Donc nekk loo xam ne c'est diable.
Waaw bi am nañ ko.
Souka Mbaye, lii moo nekkoon tey rubrique école des jeunes mariés, di la jox rendez-vous incha allah ba dimanche ci Jommet ñu waxati ay gros mots.
Incha allah rabbi ñu waxatu guru, waaw kay, ci lu baax.
Dëgg neexut.